Haters. Démb dama jànga balaa tey doog a ñëw. Gëm ni bis dina mës a ñëw. Hey, sama gaay yi dañ ma bëgg yow. Loo bëgg dalay fay. Yeah. Yeah.
Adam on the beat.
Loo bëgg dalay fay dëgg. Gëm na ni bis dina mës a ñëw, ma samp sama nënd. Hip hop bi jox ma dëgg, ma teg ci gën di fëgg. Mr Mola moo fi nekk, amul temps dañuy fëdd. Nekk gëm sa bopp bis underground dañu diis, danga fay dañu gis. Gars yi ndaw yi gën ñu gis. Boo ma bëggee gis dangay fay money gis. Gars yi bëgg ma fonk ma teg ni maan yi maa ngi free ënd teg bi teg fekki fekki nekk boo ni maa ngi teg.
Dafa fees, li mu rab dafa fees, mu ngi tuur ba léegi mu ngi toog. Dafa fees, li mu rab dafa fees, mu ngi tuur ba léegi mu ngi toog.
Jiisan diisan misan man ma tàngal gigam ne nga gaay ñigam fala ma teg ci fecci fegi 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 fekki maa ngi teggi maa ngi blow maa ngi doog a nekk fi gaay yi bëgg ma tàngal ma ins bi daw nigga Mr Molo ma yëngal ma teg ni maa ngi tëll.
Na ko dégg, waxal sa rappeur na ko dégg. Mu ngi fees ba léegi mu ngi tuur. Dafa fees, li mu rab dafa fees, mu ngi tuur ba léegi mu ngi toog. Dafa fees, li mu rab dafa fees, mu ngi tuur ba léegi mu ngi toog.
Hey, ku yàgg ci teen baak fekk la fa, ñu dañu yàgg ci teen fokk la fa fekk ñu fa. Dañu gëm ni bi de mës a ñëw ñu daldi tëll. Jàngal nee nga ko ñu jàngal moo ñu jàngal démb. Gëm ni bis nee nga gëm ni bis dina ñëw ñu gën ñu gis. Gars yi gëmatu ñu bis. Dama tàng fii xoolatuma ñii ndaxte gëmatuma kenn. Maa ngi dox ci sama game. Gëm naa ni dana ma jox démb, jox ma tey, jox ma leen ma gëm. En bi gëm maa ngi tàngal, maa ngi door a ñëw fa. Ne nga fi ma jàngal ens bi, ne nga fi ma dëll. Maa ngi doog a tëll, mi sa moo ma ngi dëng.
Na ko dégg, waxal sa rappeur na ko dégg, ndax mu ngi ñëw Ouzin Momo mu ngi ñëw. Na ko dégg, waxal sa rappeur na ko dégg, mu ngi ñëw Ouzin Momo mu ngi ñëw.
Yeah, nekk si yoon dañuy xëy suba ngoon fa si joom yee ma nekk boog ma ñoom. Nekk si yoon dañuy xëy suba ngoon fas ci joom yee ma nekk boog ma ñoom. Yeah, maa ngi big up arm on the beat. Ñoom Bara Beya Meta Papa ji yaa ngi ci biir. Maa ngi doole tële ci rap taw leen ngeen di xiir.